Ne hôpital nag ma laaj ko Astu lan nga jotee ak kii? Mu ne ma yaay Maada moo fi ñëwoon di pause. Ne ma yow de Ama da laa sant pause nga bañ. Mu santaat la pause nga bañ. Lan moo tax? Sama doom bi ne ko Maada de damaa wàññi ci moom. Li tax ma wàññi ci li doom bi ne ma Ama dama sama doom bi ne Maada Ama damaa wàññi ci moom. Parce que kat man damaa ragal ndax moom sama yaay déjà bu fi ñëwee daf may xas lu nekk la may wax. Bëggul mu ñëw fi. Daf daan maa ñii waroo ànd ak ñoom ndax ñi da ngay ànd ak koo war a àndal. Mu ne ma yaay man ànduma ak ñoom, ñoom ñoo fii ñëw te mënuma dàq kenn.
Xale bi waaw, léegi après égalin da nga am appel, aha, ñu ngi lay déglu.
Mu ni ko moom mu ni ko carrément man de ku wax damaa ëmb yàq ko damay wàññi ci say mbir. Moo tax ma mu ni ko kon mariage am xanaa looloo tax teeloo ñëw. Mu ni ko mariage am mu ne ma teel a dem ndax moom daf maa yëgal magam yëgal ma. Te ku ci nekk bëgg nga ma teel a ñëw nekk ci sa côté. Man meilleur va ma bàyyi ba ngoon ma xotti sama tissu defal sama perruque maquillage yu dem ci xew bi ngoon maa bi moo ma gënal. Ba pare damaa bëgg ma fi yeewu ci ngoon ñoom. Xale bu jigéen boobu nag ñëwoon ci kër gi fii moo jël wax ji traduire ko nu ko neexee dem nettali ko ñële ndax ñoom ñooy ànd. Ñoom ñooy ànd. Mais man Kali ak lu mën a xew ci àdduna rek, lu mën a am ci àdduna rek, damaa jàpp ni lépp mën na am ba mu des sotti nit ndox mu tàng. Sotti nit ndox mu tàng sa moroomu doomu aadama.
Léegi xale bu jigéen bi sotti sa doomu ndox bu tàng, yéen déggante ngeen, lu mu la wax?
Déggantewul ak man ba tey.
Léegi yéen ba mbir mi amee, est-ce que dem ngeen police wala demu leen police?
Ci suba si laa def maanaam jeudi laa def certificat médical 21 jours. Te hôpital ñoo ma ko defal, ma dem déposer sama plainte à police. Te police ànd nañ ak man 4 heures du matin ñëw di wër xale bu jigéen bi fekk ñu ko fa.
Kon fu mu ne nii dafa daw.
Dafa daw nee nañu.
Waaw, mais mu ngi si TikTok bi di dugal ay vidéo, ku wax mu tontu la, ku wax mu saaga la.
Man loolu moo ma naqari. Loolu man moo ma naqari, ku wax mu saaga la, ku wax mu tontu la, di dugal ay lan moo tax nag nit ñi jàpp ni góor moo leen jaxase. Moom moo publier benn vidéo ni man ku nangu sama far man laa man damaa paagar.
Ah, moom maanaam parce que am na vidéo bu ñu ma yónnee, am na ku mu waxal muy saaga ay ndey di naan jox ma sa numéro, xamoo ma sax.
Waa waa
Kon moom day jaay ne bandi la quoi.
xamoo ma, maa la gën a bandi. Merci beaucoup, maa la gën a bandi.
Dafa jàpp ne sa doom bi dafa nangu faram.
Non, non, comme ça veut dire que lan moo tax nit ñi yaakaar ni affaire góor la, laa lay expliquer.
Waaw, dafa jaxase carte gi quoi.
Merci, dafa dëpp carte gi ba mu soodee sama doom bi mu ngi ko sotti lii bi la 5. Le 7 la publier vidéo boobu mu def ni boo ko mënee ni ma ko defee sax doo ko defee ni ma ko defee affaire yooyu daal du genre. Boobu le 7 la ko publier. Le 8 mu publier benn vidéo bu mu solee yëre bu noir. Le 9 mu publier benn vidéo bi mu defee ko nangu sama far man laa dootoo ko defati. Mami Cobra moo wax loolu, moom mu challenge ko. Léegi nag looloo waral ñëpp yaakaar ni góor la, te noonu du góor. Te Kaliphone am naa hôpital 9 jours, yaayam fekkuma fa, baayam fekkuma fa, yaayam ba tey woowu ma téléphone ne ma sa doom nu mu def. Ba tey jii may wax ak yow yaayam ekkatiwul téléphone ne ma sa doom nu mu def. Te sama doom li ma fere ci moom hôpital bi dama jëloon cabine spéciale pour sama doom ndax dañ ne ma foog mu ne fa am clim, damay taal clim taal ventilo. Barke borom Touba. Xale bii ñu doon xeexal nii, xale bii ñu doon werantee nii, boo duggee ci kontam princesse Astou la fa def. Àdduna moom xam nga lan la moom pour moom àdduna sol yére bu rafet la, sañse, yaa ngi dégg, lekk-lekk gu neex. Vidéo bu mu publier ci compte TikTok rek ci kër gi la. Amul benn vidéo bu mu publier boo xam te resto la wala lieu fréquentation la, déedéet. Kontam dugg fa princesse Astou la fa bind. Amul benn vidéo boo xam te ne vidéo lien la lu signifié que kii dafa mën a taxawaale wala comme si dara. Kii xeexul, xuloowul. Man mii maay seen morom. Boo duggee ci kontam vidéo yi bari man ak moom ñoo ko ànd. Man maay yaayam, mais ki ma jur man xam naa ka. Man bu fekkoonte ne yaayam def na benn acte sax bu rafet, bu fekkoonte ne yaayam def na benn acte bu rafet rek, muy bi ma jógee hôpital, ma jógee ak moom camp Sapeur mercredi à 18 heures et quelque, mu ñibbi ci guddi gi mu woo ma téléphone ne ma sa doom ni mu fanaane kat sama xol sedd. Mais Kaliphone ba nii may waxanteeg yow nii nii nii, yaayam woowu ma, xoolu sama doom ci lu mu nekk, xamul ndax sama doom sonn na, xamul ndax sama doom sonnul. Li ma fere ci hôpital ba lépp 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 mettiw ma, dérangé wu ma, amul problème ndax sama bakkanu doom man laa doon sauver. Mais man dama bëgg justice def liggéeyam.
Man dama bëgg yoon def liggéeyam. Parce que nit mënul def lu tey ni ba pare ne ci TikTok bi tontu nit ñi ay message di saagante ak nit ñi, nga soode doomu aadama même pas 2 jours nga def say challenge yi ne ci TikTok bi lëmb def loola neex. Te police ne jàpp la ba léegi. Police ne ba tey mënu la fexe ba gis la. Man loolu mooy li ma naqari. Bu du woon loolu du ma publier, du ma ne kenn publier. Te ay copine de classe am ñoo njëkk a publier photo yi. Ku wax ne ma lii dafa yomb tata, lii dafa yomb. Muy xale boo xamante ne nii man daal dama yaakaar ne
Ok, moom dafa am jëkkër wala lan?
xale bu jigéen bi
Waaw, ki sotti sa doom ndox mu tàng.
sama doom bi ndox sëy na, mais sëy bi amul sax 15 jours.
Daa tas.
Tas na 15 jours la sëy bi am 15 jours.
Ay. Ndax xamadee mag reewaayam.
Matu sax 15 jours, sëy bi yàggul daal.
Ok, léegi déglu leen tuuti, am na ku ko message mu ngi saaga kooku di menacer, déglu leen.
Ban nga ci jublu yow? Danga maa xam. Man dama laa xam wala yow danga maa xam yow? Wala dama laa mës a def lu bon wala yow lan la? Lan mooy sa problème? Da laa yónni ci man. Yéen lan la? Yéen comme ay nday dëmm, xamoo leen nit ku lu mu jote ngeen dugal nday TikTok ubbi seen lëfal nday, ku nekk di toj sa lëfal nday du duul. Bu fekkee li ngay wax nag ñeme nga ko yow, li nga may wax ñeme nga ko, envoyé ma sa numéro léegi yow bandi woo sax.
Hey waay.
Moom mooy wax nii.
Mooy wax loolu moom la.
Lii ba problème bi amee la am ñu koy woo di ko wax, muy saaga ñooñu, di laaj ñooñu seen numéro, di leen menacer encore.
Waa kay, ba problème bi affaire ba xale yi commencé koo taf. Ñu ne police wër na ko ba sonn, xale bi nga commencé taf ak léegi matu sax 4 jours. Ndax ñëpp a mer, xolu ñëpp a laaj. Ndax soo jël nit ndox mu tàng nga nekk ci dëkk bi di publier say photo, di publier sa compte TikTok, di def loola saf. Looloo merloo ñëpp, moo tax ñëpp taf ko.
Léegi yéen delluwaat ngeen police pour won ne xale bu jigéen bi ba léegi mu ngi publier, bu ko defee police mën ko localiser wala la.
Dem naa police, ma expliqué commissaire, ne ko commissaire, mu ni ma ah, ma ne ko baa xam nga ne xale bu jigéen bi mu ngi publier lii ay comptam la, lii ay publication la. Commissaire na ma ñu ngi ci liggéey. Commissaire na ma ñu ngi ci. Biñ ko localiser, benn bi mu ngi nekk Cité Mixta, beneen bi mu ngi nekk Ngor Almadi.
Ay
Biñ ko mujjee localiser barki bi ma fa mujjee dem, dañ ni ma mu ngi Mbàkke.
ay Cité Mixta.
Waaw,
Tey yaraat leen seen doom yi. Xam ngeen xale Cité Mixta yi rek ñoo mën a def lii. Dañuy dem suus ba seen taati tàng di sotti nit ndox mu tàng, déeta waaye ay nit di la wax yow li nga def doxul, nga ne yow mii boo dee ñeme nga jox ma sa numéro. Dégluwaat leen.
loolu da la def.
Tension la ban nga ci jublu yow? Danga maa xam. Man dama laa xam wala yow danga maa xam yow? Wala dama laa mës a def lu bon wala yow lan la? Lan mooy sa problème? Da laa yónni ci man. Yéen lan la? Yéen comme ay nday dëmm, xamoo leen nit ku lu mu jote ngeen dugal nday TikTok ubbi seen lëfal nday, ku nekk di toj sa lëfal nday du duul. Bu fekkee li ngay wax nag ñeme nga ko yow, li nga may wax ñeme nga ko, envoyé ma sa numéro léegi yow bandi woo sax.
Hey waay, xaaral, des na. Kii de. May ni yi ma wax man.
Li wax moom.
Yow dangaa soxla yow ku la xam yow lan la? Yow ñi nga xamante ne bandi nga, woyu nga, assassin nga, jël sa xarit sutti ko ndox ba yaram bi mel nii, yaay imbécile, yaa yow yaa.
Lii léegi xale yi ñoo ko doon tontu. Léegi moom moo nekk nii xatam. Moo nekk nii.
Xel mi ngi si yow.
Boo ko mënee sax ni ma ko mënee doo ko defee ni ma ko defee.
Ah,
Ni ma ko mënee.
moo nekk nii
Moo nekk noonu, waaw.
di def ay vidéo.
Loolu la set la ko def.
Ma koy mënee ni ko defee. Boo ko mënee ni ma ko mënee doo ko defee ni ma ko defee.
Ay fu mu ne nii soode na nit ki ba pare di continuer def ay vidéo di mbalak di.
Xel mi ngi si yow.
Boo ko mënee sax ni ma ko mënee doo ko defee ni ma ko defee. Ni ma ko mënee nii ni ma koy mënee nii di ko defee. Boo ko mënee ni ma ko mënee doo ko defee ni ma ko defee. Defal seet. Boo ko defee ni ma ko defee torox.
Ok, léegi moo nekk nii.
Ci sama doom bi la.
Ah, kii sa doom bi la. Tey sa doom bi moom jeexal nañ ko, moom moo nekk nii, rey nañ ko.
Moo nekk
Tey léegi moom nee na maanaam mbir mi tayu ko, xaw ma lan ak lan, loolu la mujj wax.
loolu la mujj wax keneen ki ko doon gis la ci TikTok bi, loolu la ko waxaat.
Mooy lii, déglu leen.
Yaa ngi
Léegi dañoo jote woon ci ay affaire du ndaw, mu ñëw suñu kër, ma woo ko di ko expliquer naan kaan yow Astou, yow moo tax nga waxal ma lii yooyu noonu du genre, parce que wax na ma wax joo xam ne wax ju ñaaw la, ko xamul rek mi ngi naan dama ko sotti ndox ngir góor, parce que man góor du ma jaral xeex ci sama àdduna. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Mu ñëw suñu kër, ni ma ko waxee loolu, mu ne ma foo nekk ni seen kër, maa ngi ni di ñëw léegi pour wax la man solo ma laa du. Nu mu ñëwee di wax ak sama mag, sama mag di wax ak moom, parce que dafa waxaloon sama mag, sama mag naan kan si affaire dulkat yi génn, ma génn suñu kër nekk Asu yow man lan moo tax nga may waxal ak yooyu? Mu ne ma solo ma laa duula la yooyu noonu. Fekk dama tegoon ndox pour naan café, seytaane ëpp ma doole, xam nga tax ma sotti ko ko, ma jël ndox mi sotti ko ko, erreur la, damaa juum, tayuma ko, seytaane ma ëpp doole te lu waroon am la. Man du ma kosi sa nit, xaw ma.
Nee na dafa tegoon ndox pour defar café, mais seytaane moo ko jay. Waa léegi moom seytaane jay ko, lu tax sottiwul ndox bi boppam mu sotti ko nit? Loolu seytaane day def loolu.
Moo ma jaaxal, loolu de ma jaaxal.
Seytaane dalay jay ba yow ndox mu tàng sotti woo ko sa bopp nga sotti ko nit bi. Seytaane boobu soxor la.
Ndox pour naan café, marmetu ndox pour naan café, marmet
Marmetu ndox.
pour naan café.
Yaasa la doon defar xanaa.
Ah, xanaa loolu la.
Non, c'est-à-dire bés bu ne mooy lim leen di wax rek, xale yi tey seen parents yi ñoo amatul éducation yi ñu def si ñoom. Xale yi osé nañu, réew nañu, boo waxee ñoo fees dell si TikTok bi, boo waxee benn ñu ne la ñaar. Ñoo nekk si TikTok bi nekk ay apprenti di def ay faux compte, di def lu leen saf, di dem di suus, di voler. Ay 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 ay, li mbaa jàmm. Léegi numéro téléphone am, woote ngeen si yeneen koy jot.
Wala de moom Tigo la yor, te Tigo bi mu yor, biñ ko enregistré, numéro Tigo bi mu yor biñ ko enregistré, ku tudd Thier moo ci nekk.
Cey.
Thier moomu mooy ex jëkkëram.
Caga su sew si yëpp Tigo lañu yor, caga su sew si Tigo lañu yor ak appareil simple.
Waaw, appareil simple tous la yor.
Léegi ay parents ñoom ñëwuñu seet si sa doom, woowuñu la, masawuñ la, defuñu la dara.
Déedéet, gisuma kenn. Bañ jugee hôpital, bañ jugee camp sapeur daal ci àllarba bi ñu sottee sama doom ndox, ñu tàggatoo ci 18 heures, police laa dajawaat ak ñoom. Ba ma dajawaat ak ñoom police, mu ni ma nañ teg lépp ci suuf, nga nàmpal say doom, boole ñëpp nàmpal nga ma faj sa doom.
Ay.
Ma ne ko man amuma lu may wax ak yow, ndax man affaire bi dootul man ak yow, man la ak yow ak justice. Ndax yéen gisuleen sax sama doom ni mu mel. Gëj naa laa gis depuis mercredi bi sa doom sotti sama doom ndox, ba tey gisuma la, ba tey police. Te buñ fi woowul woon sa doom du ma fi gisanteeg yow. Booba laa gëj a gisaat ba léegi may waxaat ak yow nii, ba tey dégguma ko, xawma ci lu ñu nekk, wax dëgg Yàlla. Mais man li ma jaaxal mooy ana justice su Sénégal ba nit sañ a def lu toy nii, na ci dëkk bi dox lu ko saf, baa muy wax lu ko neex, baa mu toog ci benn coin di lekk, di naan, di tëdd, di nelaw, conscient, di tranquille. Te yow ki nga gaañ, amaana ndayam toog na ay fan yoo xam te ne nelawul, amaana ndayam xamu fu mu doon jëlee sa xaalis bam koy fajee, amaana xamu situation ban la ko fekk. Bu sama doom deewoon man maay perte. Te ki tàngal ndox woo nit ba mu ñëw, danga ko fas yéene woon a rey, ndax lii rey moo ci jublu woon.
Ah, lii moom bés bu ko police tegee loxo moom bu demee camp pénal dina fa yàgg, parce que lii tentative de meurtre la.
Ndax lii
Lii c'est très compliqué. Jël ndox bu tàng sotti ko nit, nit ki mënoon na si dee. Moom ci boppam mu ngi toog si TikTok bi wala ay waa këramam toog ñëwuñu di wax ak yéen, mais yaayam na xam ne kii bés bu ko police tegee loxo dina yàgg yóbbu ceeb camp pénal de. Kii mënuñu ko tëj at, mënuñu ko tëj 2 at, mënuñu ko tëj 3 at, parce que ndox bu tàng jër boo ko sottee nit dafa mel ni nga yore paaka di ko jam nit. Loolu yëpp tentative de meurtre la. Kaa bu garaaw ngeen toog fii di sàggane nag.
Ah,
Kaa bu garaaw a garaaw a garaaw ngeen toog fii di sàggane. Tôt ou tard dinañ ko jàpp.
teg ci muy menacé waat xale bi doon.
Fu mu ne nii comme def ngeen seen plainte moom, police xam naa ne mu ngi siy liggéey. Dinañ ko jàpp Touba bi mu dem, xaw ma Mbàkke nga wax, dinañ ko jàpp Tamba, dinañ ko jàpp Ziguinchor. Buñ ko jàppul ren dinañ ko jàpp déwén, parce que ñi ko defoon yépp dugg ci taatu mbaam sax génne nañ leen fa. Xaw ma fu mu mënti nekk nag, baye boo nga dem nga jébbal sa bopp police, nga dem tëdd sa peine. Lii moom mënoo wax ba police du la teg loxo.
Police da bàyyiwul moom.
Non, non, police mënul bàyyi lii, parce que lii tey yow même boo bàyyi woon, boo retiré woon sa plainte tey, yow boo demoon ci police nga retiré plainte, lii procureur du ko bàyyi, parce que xale bi assassin la.
Bàyyiwul moom.
Nit mën na ñëw sa kër ngeen xeex, nga mbéj ko, nga xotti yëram, nga galgal ko, nga jël suuf nga sëlëm ko, waaye tàngal ndox ba mu tàng nga ñëw sotti ko ko, après nga ñëw naan café nga doon tàngal ak seytaane moo la duggoo.
Xam naa
Après loolu da ngay jàkkaarloo monsieur le juge di nga ko ko wax.
waaw.
Waaw, lii moom ba yeboo nga xam ne moom soxna si xam foo mënti nekk, yaraat leen seen doom yi. Nit booy xeex doo génne paak, nit booy xeex doo génne fetal.
Nit booy xeex doo jël barre de fer door ko nit. Nit booy xeex doo tàngal ndox. Nit booy xeex doo sotti nit dawlin bu tàng. Ñi ko defoon yépp ñu ngi ci kaso bi. Mën nga tëdd 10 ans de prison. Parce que tentative de meurtre la.
Ah.
Ñaata nit ñoo soode nit Sénégal? Sotti nit ki ndox mu tàng. Mais Hann Mariste am na jigéen bu sotti woon jëkkëram ndox, noonu la deewee. Sa doom bi sunu borom moo dogal ay fanam jeexagut. Mais ku ñu dem sotti la ndox bu mel nii, am na nu muy tàngee parce que sa xol lay jàpp. Te sa xol bu tàngee rek mën nga si am crise cardiaque, nga dee sur le coup.
Sama doom ji gëj na nelaw.
Waaw, nu muy nelawee di soode bi, am na vidéo bu ñu may noonu démb sax, vidéo bi foog naa dama ko perte, mais sinon bu ma ko wanee laisse tomber.
Gëj na nelaw.
Am na vidéo bu ñu may noonu démb, sa doom bi nu muy tourné, yónnee ma vidéo boobu sa WhatsApp.
Man la.
Mbala ki ma yónnee woon vidéo bi, bu dee yaa ngi seetaan live bi, yónnee ma sama WhatsApp vidéo bi ma yónnee démb, mu wane xale bi nu yaram bi lakkee. Am na
Xolu sénégalais yëpp a tàng. Kaliphone, xolu sénégalais yëpp a tàng.
non, lii kay xam nga ni yow nit bu lakkee si wee rek nu muy méttee, waxuma laa ko lex, ndigg, dënn.
Man ki la branché vidéo yi sax xaw ma kan la. Ki la branché vidéo yi, barki Serigne Touba, xaw ma kan la. Mais dafa naqari ci xol, dafa métti ci xol. Te sama doom bi artiste comédienne la. Artiste comédienne la, mu ngi bokk ci benn série bu ñuy wax Garaawul.
C'est compliqué.
C'est compliqué. Te am na policier bu tudd Anne, mu ngi ciy def liggéey bu am solo.
Non, fu mu ne nii bu wax si policier yi, fu mu ne nii kay yow kay policier yi moom dinañ def seen liggéey. Fu mu ne nii moom dinañ ko localiser, di nga toog benn jour rek ñu woo la ne la kii defoon ni seen doom téye nañ ko, dañ koy defee rek. Ay yaayam kay moo nar a sonn, yaayam ak papam. Waaye yéen jamono ji.